Sud FM xibaar yi.
Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. 8 waxtu mooy soog a jot ci takkusaan bi. Li gën a fës ci xibaar fas ko faram fàcce mbirum Sonko ak Adji Sarr, ki nga xam ne nag mooy Réseau des élus locaux du Sénégal, ñoom jóg taxaw temm jàppale Ousmane Sonko, ne nag nañu bàyyi topp gi ñu koy topp. Dañu ci ànd ak kii di Cheikh Gueye di maire Castor. Ba tey dañuy des ci wàllu ak tamit fi mu toll nii sax siège Pastef nag ca Guédiawaye, takk der yu bëri ñoo fa nekk. Dañu waroon amal tey di doxum ñaxtu ngir ñu bàyyi Amy Dia, waaye nag loolu mujjul antu. Fët fët bi xët xët gi ñu ne mekk ci wàllu politique gi, mu ñuy ndaw yi nekk ci APR ak ci mouvance présidentielle bi ca Thiès nag ma jóg nag ànd ci ginnaaw Pape Amadou Ndiaye. Li ñu bëgg rek moom mooy ak dal daal di am ci réew mi. Ba tey ci wàllu xibaar ñu wax ci présidentielle atum 2024, fi mu toll nii sax Khalifa Sall mu ngi amal ab tournée politique ci bitim réew. Leen fas yéene faram fàccee bokk na ci nag 10e anniversaire bu DPS, di 10 ans yi nga xam ne Institut panafricain am na ko ci loo xam ne nag jëm na ci wàllu management. Nañ ci ànd ak kii di Ismaïla Marcel Coly. Sommet Dakar bi ñu jagleel wàllu souveraineté alimentaire nag am na résolution yoo xam ne jël nañ ko ci, waaye nag li nga xam ne ëpp solo rek mooy war nañ koo bàyyi xel. Nañ ci ànd ak kii di Amadou Kanouté bu CICODEV. Tàggat yaram bi ci gën a fës moom mooy génn àdduna kii di Serigne Modou Niang di Mouniang production. Tey ji nag la génn àdduna, nekkoon promoteur bu ràññeeku. Tey nag samedi la wax sa xalaat amul tem sopp nañ ci nag muy gàttu tegu ci teggi. Ñu ngi ànd ak Pape Abdoulaye Dieye ci wàllu xarala gi. Ñu wax ci mbirum Sonko ak Adji Sarr, Réseau des élus locaux du Sénégal nag jóg taxaw temm jàppale kii di Ousmane Sonko mi jiite parti bi di Pastef. Ñoom nag ci point de presse bi ñu amaloon tey ji nag bëgg nañ ñu dakkal topp gi topp kii di Ousmane Sonko. Cheikh Gueye di bokk ci réel nekk maire Castor, ñu déglu ko ci ay leeral.
Ñuy wax aussi nguur gi warutul jël lu ñuy wax justice di ko instrumentaliser, maanaam di ko digal muy dal ci ay concitoyens, rawatina ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko di président réel. Justice dafa war a tëddee njaaxaanaay, yamale ñëpp, yamale lépp, waaye warul nekk bant boo xam ne dañ koy yëkkati naan dóoral diw, sàngal sutura diw, bul laal diw. Te loolu la askan wi gis, loolu la ñu jàggantoo boobu ba léegi. Ñu bëgg nag ci mbirum justice boobu ñu wàccoog àq ak yelleef, doxal ko doxalin bu mucc ayib, dëppoo ak yoon. Fexe aussi ba ni que benn président bu fi nekkoon ci Sénégal, buñ daan dëgmal élection, mu ni ubbi nañu làmb yi, képp ku bëgg bëre na nga bëre. Daan wax sax jàkk jàngoo gi, képp ku bëgg nodd na nga nodd. Loolu mooy soxtal, mooy cëslaayu démocratie ci réew. Démocratie ci réew boo koy dégg, mais képp ku bokk ci réew mi am nga sañ-sañu laaj baatu réew mi, waaye waruñu dëgmal ay jongante rek ñuy tànn kan mooy bokk ak kan moo dul bokk. Loolu dëppoowul ak suñu cosaanu réew, dëppoowul ak suñu aada réew, dëppoowul ak démocratie, dëppoowul ak xel lu xel mën a nangu. Loolu képp kuy doomu réew mi, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew, te réew mi ñor la, waruloo cee ànd, war nga ko xeex. Ba tax na ñun ñi nga xam ne ñooy réel créé te dajaloo fii ci ginnaaw, muy kuréelu maire ak kuréelu président conseil départemental, ñu ni li ñu koy jiiñ ak li ñu koy toppee yëpp dara dëppoowu ci ak yoon. Nañu ko teg ci suuf, nañu bàyyi li ñu koy toppee, bàyyi Ousmane Sonko mu libre, waajal li nga xam ni moom mooy élection présidentielle. Lii nag du lu bees, ndax góor gi gis nañu ci doxinam saa yu élection présidentielle jubee mu seet ñoo nga xam ne daf leen bëgg seppi ci mbir mi, xool ñi nga xam ne ñoom la war a mën a jongante ngir ngeen a mën a dëggal toogaayam ci biir réew mi. Te gis nañu ni ci poñ yu bari dañ cee tëll réew mi tey jii dugg ci mbiru politique, mais bu doon yaram mën nga ni féppee metti.
Mu nekkoon Cheikh Gueye di maire Castor. Ñu des ba tey ci wàllu ak tamit fi mu toll nii sax maakaanu parti Pastef ci Guédiawaye nag takk der yu bëri ñoo fa nekk. Patriote yi nag dañu waroon amal marche ngir rek ñu bàyyi kii di Amy Dia, vice coordonnatrice Pastef ca Sam Notaire, te ñu jàpp ko nag 6 weer ak nii. Ñoom kat nag nee nañ dañ leen a tere lu ci am tey du am ëllëg, ndaxte kat dañuy salfaañi wàllu yoon. Déglu ci loolu kii di Ramatoulaye Bodian, député, mu indi ci ay leeral ci micro Adjaratou Ndeye Mariam Ndiaye.
Déposé nañu suñu demande, suñu lettre d'information comme il se doit, te malheureusement ils n'ont pas teeluñu réagir parce que suñu responsable organisation Wade bu fa demee dañ koy wax ne demal suba, gannaaw suba. Ñu xaar ba démb à la dernière minute ñu doog ñu wax ni finalement mënu leen def seen marche parce que da ngeen di empêcher nit ñi ñu circuler, citer ay article di wax ni ñun dañuy perturber Sénégalais yi, dañuy waaj a bu ñu defee suñu marche bi dafa mel ni comme si dañuy créer panique si biir Guédiawaye. Donc du coup comme ñun dañu nekk ay républicain, ñu nekk ay Sénégalais yi nga xamante ne dañu respecter suñu état, ñu ne kon du ñu defate marche bi. Waaye bu ñu deful marche bi dañuy def point de presse pour wax Sénégalais yi ak waa Guédiawaye yi ñu invité woon lan moo tax defuñu point de presse bi. Tey ñu yeewu ñu gis ni police mu ngi un peu partout ci biir Guédiawaye, biir police yaa ngi taxaw suñu buntu siège, dem taxaw foofu. Pour lan loolu? Nekk na ñoom dañoo bëri ay éléments nii ba pare ñu ñuy empêcher def marche bi. Comme ñoom ils ont assez d'éléments, lan moo leen tere ñun bu ñuy def suñu marche bi éléments yooyu encadré ñu? Parce que ñun new ñu di sànni xeer, dañuy def marche.
Buy def marche kay, nit yi kay dañ lay encadrer. Mais le préfet Ibra Fall, man dama xamul moom ban genre préfet la. Préfet bi nee na du ñu def marche, mais am na ay éléments de ndekete pour ñëw, ñu ngi taxaw suñu buntu siège. Dafa mel ni dañu bëgg a xoqatal xoqatal bu ñu sénégalais di dund instant yëpp, moom la ñuy dund nii. Xaw ma lan moo tax ñu dem jël ay éléments teg ko ci buntu siège bi, waaye ñun bu soobee Yàlla dañ fay dem. Waaw, dañ fay dem parce que dañu am point de presse. Kon nag dañuy jóg dem 16 heures bu jotee, doomu géej waaye nga xamante dañoo bokk ci Pastef, les patriotes de Pastef, dañuy dem ci si siège bi, dugg si foofu ci biir, parce que foofu dafa mel ni suñu kër. Mënoo am sa kër ba pare ñu ne la doo fa tëgg, nu mu tudd, point de presse, doo fa def son wala doo fa def ay jàng. Comme suñu kër la, à 16 heures bu jotee dañuy dugg pour def suñu point de presse. Léegi nag ñu xool nag ñoom ndax dañu koy tere, parce que je comprends pas lan moo tax ñu dem jël seen élément teg leen en face. Dafa mel ni dañu bëgg a dissuader. Xoqatal bu sénégalais di dund jamono yi moo metti, dafa ëpp.
Loolu dafa métti, dafa ëpp. Mu nekkoon nag kàddu yi Ramatoulaye Bodian, nekk député bokk ci Yewwi Askan Wi. Ñu wax ci fët-fët ak xët-xët gi nemmeeku ci wàllu langue politique gi ca Thiès. Ay ndaw yu ànd ak Macky Sall ñu ngi am ab lël di waxtaan. Loolu nag naka la woon, naka lañ ci war a mën a génnee. Ñoom kat li ñu jàpp fi mu toll nii kat, li jot moom mooy jàmmarloo ñi nga xam ne kat ñoo ëtt fitna ci réew mi. Dañ ci ànd kii di Babacar Ndaw.
Ay ndaw lañu di jàppale njiitu réew mi, président Macky Sall, nekk fii si Thiès, taxawal ab kuréel bu ñu tuddee Jàmm 2024, jeunesse autour de Macky. Ñoom jàpp nañ ne du ñu seetaan réew mi ñu koy taal. Mouhamadou Moustapha Ndiégène yor kaddu bés bi.
Exigence la dimbali Macky Sall. Ku xool fi mu jëlee Sénégal ak fi mu ko yóbbu, wax dëgg Yàlla, jàppale ko ñun ndaw rek moo ñu war. Dëgg la, ñi ñaa ngi sànni nag di saaga di kii, mais pour man ñun réplique bi ñu war a def mooy lii lu mel nii. Woo ndaw yëpp, xool ñoom nan la ñu mën a bénéficier wu ci financement yi, naka la ñu mën a vraiment am ay qualification pour vraiment mën a dimbali seeni askan ak seeni kër.
Ba tax na ñu fexe dajale ndaw yi si benn ndaje sottante xalaat, waaye it indi ñi nga xam ne ñoom ñooy ak kuréelu état bu Sénégal buy saytu wàllu xëyub ndaw yi. Loolee jëwriñ bi yor wàllub l'artisanat, docteur Pape Amadou Ndiaye, rafetlu ko.
Dégg nañu ñuy dañuy taal dëkk bi, dañuy yàq dëkk bi, ñii dañuy jàng pour defar dëkk bi. Loolu moom moo ñu indi tey jii fii. État dafa def ay li ñuy wax, dafa teg ay jumtukaay pour njabootam, te njabootam xamu ko. Loolu moo tax ñuy wut ay opportunité yu mel nii pour que njaboot gi xam lan la leen président Macky Sall tegal, te pour ñu mën a cee jëriñoo.
Ministre bi yemu si, jàpp na ne ndaw yi li ñu def moom mooy yoon. Xale war nañ ko tàggat ba tey jii warul tal sax di def naka sudul noonu.
Thiès, Yàlla daf ñoo may lu bari te suñu njaboot xamuñu kon. Thiès fii la aéroport bi nekk, mu am hub aérien, mu am ay métiers yu bare yoo xam ne dañ ko soxla. Ku xamul métiers yi, xamuñu fañ ñu koy jàngale ak nan lañ leen ciy wutalee bourse pour nga jàng ko, doo ko def. Fii la port bi nekk, muy port de Ndayane boobu, mu am ay métiers portuaires yu bare yoo xamante ne tam xale yi war nañ cee mën a am njëriñ. Fii la pétrole bi nar a dem, muy Kayar offshore boobu tamit, ay métiers du pétrole yu bare yoo xamante ne suñuy njaboot war nañ cee mën a jàng xam ko. Fii mooy capitale des mines ak yi nga xamante ne moom mooy ICS Jogo, yooyu yëpp nekk ay opportunités yoo xam ne suñu njaboot am na ko, te yooyu itam ñu ne fii ci biir Thiès, te ñun tamit suñuy njaboot xamuñu ko. Loolu moo tax ay genre réunion yi muy lu am solo ci ñun.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Ñu des ba tey ci wàllu politique, wax tamit ci candidature prochaine présidentielle atum 2024 kii ca Taxawu Sénégal te Khalifa Sall moom di am ay tukki nemmeeku mottali yéene. Khalifa Sall nag dina door ca Europe, waxtaan ak ñi nga xam ne mooy Sénégal ci diaspora bi, waaye tamit dem ci zawiya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak tamit kër Serigne Touba, daje ak ñi nga xam ne kat ñoom ñooy njiitu Taxawu Sénégal yi foofu ci Italie ak tamit ci Europe ak la ko gétti. Ñu wax ci fukkeelu at yi nga xam ne Institut panafricain une décennie am na ko bu développement dem d'engagement. Loolu nag jëm ci wàllu panafricanisme ak tamit ci wàllu jàmm, sécurité ak gouvernance. Ñuy jàpp na kat mooy thème bi nga xam ne amoon na tey jii nii. Dañ ci ànd kii di Ismaïla Marcel Koli.
10e anniversaire bu Institut panafricain de stratégie bu ñu woowee IPS doonoon na occasion pour président di Cheikh Tidiane Gadio mu def, waaye doonoon na occasion pour ñu rendre hommage kii di professeur Moussa Seck mi fi jógee.
Dañu toog booru 2011, ñu gis situation Libye, gis situation Mali, ñu ne ñi nga xam ne dañuy gëstu di xalaat, ay intellectuel wala dañu xam affaire diplomatie, relation internationale, dañ leen war a boole ñu taxawal benn institut, benn lii endroit boo xam, benn place boo xam dañ fay daje di gëstu. Mais gëstu bi duñ ko gëstu pare bind ko ci kayit denc ko suñ tiroir. Dañuy gëstu après jébbal ko njiitu réew yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo yore seen kàddu réew, ñoom ñoo yore seen décision réew, ne leen lii buñ ko defoon dina baax ci Afrique. Donc loolu lañ def ci 10 at yi passé. Mais li Yàlla def aussi mooy suñu vice président professeur Moussa Seck, am na ci ñi sancoon mbir mi la bokk, Yàlla jël na ko léegi. Moo tax IPS tey ba muy def bilan 10 atam ñu sargal ko.
Jafe-jafe Yu ñu nemmeeku ci continent Afrique tax na ba IPS xalaat ne faw réew Afrique yi boole seen doole bu ñu buggee sukkali bi le continent. Ki ñu xamal lu ñu mel mooy ki Tidiane Gadio.
Donc li ñu ko Kwame Nkrumah ak Cheikh Anta Diop doon wax 1960, ñu koy sàggane naan dañuy tabax ay xawma 50 état bu nekk am li ñu naan instrument de souveraineté, moom boppam mënal boppam. Yàlla wone ne loolu sottiwul te du sotti. Comme disait l'autre, sottiwul tey, du sotti te du sotti ba abadan. Nañu góorgóorlu bàyyi yooyu te booloo def États-Unis d'Afrique, maanaam boole réewu Afrique yi ñu nekk benn réew, benn puissance. Doomu Afrique yëpp nekk ci jàmm, 1 milliard 300, ku nekk mën a dem fu ko neex ci Afrique, bàyyi affaire visa yi, dooleel suñu ndaw yi nag. Ndaw yi, ku am 1 milliard de jeunes, Yàlla may na lépp. Ñun Yàlla dafa ñëw gas suuf si, dugal ñu ci or, diamant, pétrole, cobalt, coltan, lu nekk def ko pare nag jox ñu doole boo xam ne mën na liggéey Afrique. Xam nga lan moo ci des? Njiit yu baax, njiit yu bëgg seen réew, njiit yu patriote. Loolu la ñu manqué, loolu la IPS doon wax tey.
IPS fas yéene na organiser ci 28 ci weeru juin benn colloque international en hommage au professeur Moussa Seck, waaye it pour gën a fësal liggéeyu mucc ayib yu mu fi jot a bàyyi.
Sud FM.
Ñu wax ci sommet ci Ndakaar bi ñu jagleel noonu wàllu souveraineté alimentaire bi nga xam ne nag am na ay résolution yoo xam ne jël nañ ko. Bokk na ci nag ñu jël exploitation familiale yi nga xam ne nag bàyyi ci xel bu ñu def nag loolu dina jeex. Loolu nag li koy tax mu jeex moo jëm ci agroécologie bi. Ñu déglu ci loolu kii di Amadou Kanouté, directeur exécutif bu CICODEV, ci micro Adjaratou Ndeye Mariam Ndiaye.
Li nga xam ne nag mooy sama njàqare ci li ma dégg lépp, ci li nga xam ne mooy décision dogal ya nga fa xam ne jël nañ ko foofa, ak li nga xam ne mooy commentaire yi nga xam ne premier ministre ba def na ko, dama déggul fenn ku wax ci affaire mbay mu sell mi. Mbay mu sell mi nga xam ne mooy suqali suuf, mbay mu sell mi nga xam ne mooy tax xale yi mën a am liggéey, mbay mu sell mi nga xam ne moom moo mën a xeex àllam gii di wëlbatiku, changement climatique yii, mbay mu sell bi nga xam ne moom mooy may doole nga daal di boole lépp luy mbay ak garab ak sàmm, nga boole leen ñoom ñëpp. Yàlla may nañu ñu am ndox, Yàlla may nañu ñu am naaj, Yàlla may nañu ñu am ay xale lu góor yu jigéen yoo xam ni mën nañu te sawar nañu, bëgg nañoo dugg ci wàllu mbay. Waaw, loolu yëpp bu la ko Yàlla mayee, yow xam nga ne am nga loo xam ne mën na la permettre nga daal di dundal sa bopp. Mais wax ji ba léegi dama ciy déggul fenn fu ñu waxee mbay mi nga xam ne mën na tax ñu daal di sellal mbay mi ba nga xam ne li ñuy lekk day doon lu sell. Ñaar, ñu def ko ci anam goo xam ne dina yàgg. Ñett, mu doon mbay moo xam ne meññeef yi ciy jóge dafay doon meññeef yoo xam ne dafa méngoo suñu aada, suñu culture. Te pourtant ku mel ni président wu Irlande, waxam yépp ca njëlbeenu waxtaan ba, ouverture ba ak ca càppaandaw la ba ñuy tëj waxtaan bi, loolu la wax. Nee na yéen Afrique ak li ngeen am lépp war ngeen a mën a dundal seen bopp, mais pour que ngeen def ko, il faut que ngeen tànn façon mbay boo xam ne dafay suqali seeni suuf. Sinon bu ngeen jëlee seen suuf daal di koy jox ay multinationales, ay entreprises yoo xam ne dañuy jóge bitim réew, daal di ñëw indil leen ay engrais chimique, ay pesticides ak ay OGM, mooy jiwu yooyu nga xam ne boo ko jiyee ren déwén day nasax, dégg nga, dootoo ci mën a def dara. Bu fekkee yoon boobu ngeen tànn, di ngeen dugg ci guta comme ñun pays développé yi, guta gi nga xam ne ci la ñu dugg.
Ñu wax ba tey ci xibaar ci wàllu mbay mi ak tamit ci campagne de commercialisation arachidière bi nga xam ne nag dafa gàllu góor ci diwaanu Fatick. Lu toll ci rek 200 tonnes topp nag la ñu jot collecté gum bokk gam leen nag daaw wàcc na bu baax a baax. Leeral ak Mamadou Badiane di DRDR bu Fatick ci micro Ngor Sarr.
Li ñuy wax ci campagne bi daal mu ngi ko tënk te mu gaaw mooy cooli cooli mooy koppar yi, cooli cooli mooy njëg li nga xam ne moo néew. Benn béykat du jël gerteem dem di ko jaay ci point de collecte yi ñu agréé ci 275 te nga mun koy jaay ci luuma ba ci fi ñuy waxee yow diggante 400 francs ba 450 francs kilo xott bi. Kooku moom wax dëgg fa Yàlla kenn du la ko defal. Kon CNEA mooy kuréel gi nga xam ne ñu tuddee ko Comité national interprofession arachide, ñoom ñoo fixé loolu. Moo tax balaa ñu ko doon fixé ñu ngi doon wax CNEA ne ko na nga def ndànk, nawet bii njëg yi teel na yéeg ci luuma yi, ndax ñun yàgg nañu dem ci luuma yi balaa nawet bi wàcc. 21 novembre 2022 lañ tàmbali. Tey ji boo xoolee 2 weer ak lu topp, 2 weer toftal na ay bés. Boo xoolee li ñu am néew na, ñu ne la ñeenti opérateur ñoom ñoo collecté gum li fi ne muy 200 lu ëpp tuuti 236 tonnes ak lu teg.
Ci ñaata? Ci 8 point de collecte. Alors que boo xoolee ñoom seen ndaje yi ñu defoon, dañu waxoon ne 18 opérateur ñoo fas yéene ren ji liggéey ci wàllu njënd ak njaayam gerte mi ci région de Fatick ci 47 point. Fi may wax ak yéen, ñeenti opérateur ci 8 point ci ñetti département yi ñoo yëngatu. Ana ñeneen ñi? Ñeneen ñi kon bàyyi nañ maanaam dajale xotti pour gerte gi pour yóbbu ko ci Sonacos. Daw nañ ci jiw yi parce que xëy na foofu lañ am yaakaar. Moo tax ñu naan est-ce que jiw ni mu war a doyee déwén dina ko doyam déet? Ndax ku waxal dëgg, wax Yàlla, waxu naafeq, xam ne gerte gi lañ ci doon yaakaar duñ ko am. Kooku moom dafa war a leer. Njëg li daal mun naa mën a ko ña koy fixé di ko téye nañ koy xool. Ren ji moom li ñu def nii mun naa ko teguñ ko ci xam-xam, teguñ ko ci yoon.
Ci tàggat yaram, ñu doore kook wàllu CHAN 2023 bi nga xam ne nag tey ji la ñu amal lu jëm ci wàllu jeexal lu jëpp loo xam ne jëm na ci wàllu quart de finale yi. Bokk na ci nag kii di Madagascar wala daje ak Mozambique 16h, 19h Niger wala daje ak Ghana. Diggante Madagascar Mozambique nag, ku ci gagné yaay laaleeg Sénégal. Gaynde yi nag dañoo gagné Mauritanie démb, daal di qualifié ci wàllu demi-finale bi war a am talaata incha Allah rabi bu 19h jotee lay doon. Ñu wax ba tey ci wàllu football ak tamit ci championnat européen yi, dem fële ca France. Lu jëm nag ci wàllu li nga xam mooy 20e journée, fi mu toll nii nag 3 mu jiitagum Lens benn bal ci dara. 20h am na Marseille ak Monaco. Ci li nga xam ne tamit moom moo nekk ba tey ci wàllu championnat européen yi, bokk na si nag ci Espagne 20e journée bi, Cadiz moo jiite, moo gagné Mallorca 2 bal ci dara. Gérone ak Espanyol de FC Barcelone 1-0 pour Barcelone. Am na Séville Elche, Getafe ak Betis Séville ñoom ñoo war a sëgg. Ñu wax ci wàllu lamb ak dëj bi nga xam ne am na ak kii di Serigne Modou Niang di Mouniang production. Tey ji nag la génn àdduna, nekkoon nit ku baax ku yàgg jóg dimbal ay nit, waaye tamit ràññeeku lool, doon ëpp lu muy tëgg làmb ci at mi. Pape Abdou Fall moo jiite promoteur yi ci micro Odile Minkelaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu metti la. Sénégal ñàkk na nit koo xam ni da doon yëngu pour réewam, nit koo xam da doon yëngu pour que jeunesse bi am ci lu ñu jàpp, nit koo xam ni da doon yëngu pour développement dëkkam, nit koo xam ni da doon yëngu pour que xale yi am ci lu ñu jàpp, am lu ñu yóbbu ci seen kër. Doon yëngu nag ci li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokkandoo, muy làmb ci suñu sport traditionnel. En tout cas bibliothèque dem na, parce que sëñ Modou Niang tey bari na ndaanaan yu bari ci làmb ci moom la ñu loqi ko. Kon Sénégal moo ñàkk, làmb moo ñàkk, njabootam moo ñàkk. Nga may ma profito ci sa antenne bi jaal Sénégal gépp, jaal njabootam, jaal particulièrement ci li nga xam ni moom lañ bokkoon, muy monde de la lutte. En tout cas ñu ngi koy ñaanal Yàlla que Firdawsi soit sa dernière demeure, Yàlla teeru ko ci àjjana yi gën a kawe. En tout cas Sénégal ñàkk na, lamb ñàkk na. Awma sax sama xol sax man bi ma ko yëgee ba léegi dafa mel ni dañ ma dóor un coup de massue. Donc bu Yàlla soxlaa nag dañuy dellu rek ci moom.
Kii di Papa Niang tamit indi na ay seede ci li nga xam ne moom mooy gaañuk Serigne Modou Niang. Alaaj Papa ñu déglu ko ni leeral ba tey.
Ni nit ku baax la, nit ku am yar la, nit ku yiw la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku bëgg ay mbokkam te bëggoon xale yi nga xam ne leen daan bëri. Boo seetaa combat yi nga xam ne daf ko daan organiser, si xale yi la ko jëmale leen pour jàppale leen, ndax dafa bàyyi woon xel trop ci loolu. Doon organiser toujours année bu jot premier combat ci làmb ji moo ko daan organiser. Xam naa li mu feebar loon temps yi peut-être moo tax dégguñu ko woon bu baax, mais li ñu xam ci moom daal mooy nit ku baax, nit ku bëgg mbokk, nit ku bëgg nit, nit koo xam ni saa yu la gisee daf lay jox cër, ndax dafa am yar ak teggin ak sutura. Nit la koo xam ni li mu liggéey ci làmb ji lu mag a mag la, lu rëy rëy la, ndax boobu ba tey boo seetloo combat yi mu tëgg boo ko nattee dina bari lool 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 lool. Làmb ji nag ñàkk na nit ku baax a baax a baax a baax, nit koo xam ni ku gis da nga koy jox cër, ndax yar gi nekk ci moom ak dal gi nekk ci moom. Ci wàllu àddina tamit ñëpp xamoon nañ ni daan na jàppale ay leader politique, même bi nga xam ne ñooñu nekkatuñ tax ci nguur gi, dafa continuer di leen jàppale, wane péeteem ci lu mu mës di def rek, wane boppam, baax, yaru, yiw. Métti na trop, wante comme que àddina moom Yàlla ne nii la nii la, kon liñ koy ñaanal mooy na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Wane daal làmb ji ak sport bi de manière générale perte nañ nit ku baax mooy Serigne Modou Niang.
Sud FM, ganu bés bi.
Di Amadou Kanouté bu CICODEV seq na waxtaan ak Ajaratu Ndeye Mariam Ndiaye.
Ñu tënk ko ci wolof, ñu ngi ak Amadou Kanouté, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaay directeur exécutif bu CICODEV Afrique. Démb la ñu daal di ndar keppe benn sommet bu am solo jëmale ko ci naka la ñuy fexe ba Afrique war a mën a dundal boppam, tamit dundal àddina bi. Ci wàllu décision ak résolution yo ñu fa jël, ban jàngat nga ci am?
Jàngat gi ma ci am mooy benn rafetlu le fait que suñuy njiit daal di àndandoo ñoom ñëpp, parce que nee nañu 39 chefs d'État ak ay premier ministre ak ay ministre daje woon nañu foofa. Xam nga ñooñ ñëpp bu ñu dajaloo ànd ak Banque africaine de développement, daal di ne fi mu ne nag 60 at après suñu indépendance, bu ñu moomee suñu bopp, léegi nañ toog daal di xalaat nu ñuy moomee li nga xam ne ñun ñoo koy ji di ci dund, parce que nit ki mënu la tayle biiram, il faut nga daal di taxaw daal di ne man maa war a dundal sama bopp. Te loolu Covid bi war nañu ko, te loolu guerre Ukraine bi war nañu ko. Donc loolu dama koy rafetlu que suñuy chef d'état daal di àndandoo daal di ne nañ ci taxaw taxaw tem daal di liggéey pour mën a dundal suñuy bopp, suñu bopp dundal suñuy doom. Kooku di benn. Mais li nga xam ne nag mooy sama njàqare ci li ma dégg lépp, ci li nga xam ne mooy décision dogal ya nga fa xam ne jël nañ ko foofa, ak li nga xam ne mooy commentaire yi nga xam ne premier ministre ba def na ko, dama déggul fenn ku wax ci affaire mbay mu sell mi. Mbay mu sell mi nga xam ne mooy suqali suuf, mbay mu sell mi nga xam ne mooy tax xale yi mën a am liggéey, mbay mu sell mi nga xam ne moom moo mën a xeex àllam gii di wëlbatiku, changement climatique yii, mbay mu sell bi nga xam ne moom mooy may doole nga daal di boole lépp luy mbay ak garab ak sàmm, nga boole leen ñoom ñëpp. Yàlla may nañu ñu am ndox, yàlla may nañu ñu am naaj, yàlla may nañu ñu am ay xale lu góor yu jigéen yoo xam ni mën nañu te sawar nañu, bëgg nañoo dugg ci wàllu mbay. Waaw, loolu yëpp bu la ko yàlla mayee, yoo xam nga ne am nga loo xam ne mën na la permettre nga daal di dundal sa bopp. Mais wax ji ba léegi dama ciy déggul fenn fu ñu waxee mbay mi nga xam ne mën na tax ñu daal di sellal mbay mi ba nga xam ne li ñuy lekk day doon lu sell. Ñaar, ñu def ko ci anam goo xam ne dina yàgg. Ñett, mu doon mbay moo xam ne meññeef yi ciy jóge dafay doon meññeef yoo xam ne dafa méngoo suñu aada, suñu culture. Te pourtant ku mel ni président wu Irlande, waxam yépp ca njëlbeenu waxtaan ba, ouverture ba ak ca càppaandaw la ba ñuy tëj waxtaan bi, loolu la wax. Nee na yéen Afrique ak li ngeen am lépp war ngeen a mën a dundal seen bopp, mais pour que ngeen def ko, il faut que ngeen tànn façon mbay boo xam ne dafay suqali seeni suuf. Sinon bu ngeen jëlee seen suuf daal di koy jox ay multinationales, ay entreprises yoo xam ne dañuy jóge bitim réew, daal di ñëw indil leen ay engrais chimique, ay pesticides ak ay OGM, mooy jiwu yooyu nga xam ne boo ko jiyee ren déwén day nasax, dégg nga, dootoo ci mën a def dara. Bu fekkee yoon boobu ngeen tànn, di ngeen dugg ci guta comme ñun pays développé yi, guta gi nga xam ne ci la ñu dugg. Loolu dégguma ko fenn ci déclaration yi, kenn waxu fi waxi mbay mu sell. Te tey àllam gii di changer, dégg nga, changement climatique bi, ñëpp ñi am xam-xam dañoo àndandoo daal di ne agroécologie, mbay mu sell mi moo mën a tax ñu xeex ko. Waaye yéen ngeen def sommet daal di ne dañoo bëgg a def souveraineté alimentaire, mënal suñu bopp, dundal suñu bopp ci anam goo xam ne dafay yàgg, parce que résilience la ñu wax. Ngeen daal di jiital benn forme agriculture boo xam ne ak ay jiwu yoo xam ne ak recherche, gëstu boo xam ne méngoowul ak seen kattan ak seen doole. Ngeen ne da ngeen di jéggaane ji waat kattan boobu ak doole boobu ak xaram xam-xam boobu. Déedéet, bu fekkee dañoo bëgg souveraineté alimentaire, mënal suñu bopp, dundal suñu bopp te mu yàgg fi, nañ dellu ci agroécologie te bax te bàyyi waxi daal di change déjà seen loi bii nga xam ne moom la ñu def buy permettre ñuy indi ay OGM ci biir Sénégal.
Ñu gis ne tamit am na koppar gu takku goo xam ne dañu ko jagleel wàll gi ni mel, ndax koppar googu tey jii gëm nga ne dinañu ko dugal ca fa mu war a dugg?
Pour man de, fi nga xam ne foofu la war a dugg mooy suñu béykat su ndaw si, béykat yii nekk fii nga xam ne ñoom fukk yoo jël juróom-benn yi ñoom la, ñoom ñoo ñuy dundal. Nañu jël xaalis bi daal di koy dugal ci ñooña, may leen doole ñu am kattan, am xarañte, Am lépp loo xam ne dañ koy soxla te ñoom ñu contrôler ko, mu doon loo xam ne ñoom ñoo koy contrôler. Looloo tax, puisque ñu ngi wax naan dañuy wuti 30 milliards de francs, de dollars américains, dégg nga, te BAD nee na engagé wu na, BAD nee na man dinaa joxe déjà 10 milliards, ñu war a wuti yeneen 20 milliards yi. Daal dina itam ñun état yi dinañ yokk suñu budget agriculture. Dama ni suba bu ñu tàmbalee daal dina nañu lal programme yi, li ñuy wax seen compact nationaux yooyu, nañ ko lal, nañu fexe woo ñu ñun ñëpp, muy béykat bi, di ki nga xam ne transformateur la, kii soppali, dégg nga, kii jaay, kii koy dundee, waaye jënd jëriñu bi muy consommateur yi, ak ki nga xam ne liggéeyam mooy defar ay engrais naturel. Nañ ñu woo ñu ñëpp, ñu daal di ñëw toog, ñu ne léegi benn fan la ñu war a dugal xaalis bi, fan la ñu war a teg priorité bi. Est-ce que dañ koy teg ci jox ko ay multinationales ñu daal di ñëw béy fi béyu intensif boo xam ni dafay doon ay béy boo xam ni ay engrais chimique ak yooyu lañ ciy def, wala boog dañuy jàppale suñu béykat yi pour ñu mën a def mbéy mu sell bi? Benn. Ñaar, ñu daal di ne nañu fexe xaalis bi daal di dugg ci bërëb boo xam ni suba buñ nee nañ ko xayma, natt ko, ñëpp dinañ mën a àndandoo daal di ne ba léegi kat forme agriculture bi yàgg na, yàqu fi dara, dégg nga. Loolu mooy durabilité bi. Ñaari critères yooyu, benn, ñu daal di déggoo daal di ne 30 milliards yooyu nañ ci jox priorité bi suñu baykat yi fii. Ñaar, ñu daal di fexe daal di ne façon mbay bi nga xam ne moom la ñu bëgg war cee dugal 30 milliards yi na doon mbay mu sell moo xam ne dafay yàgg, dafay boo jëlee sa xaalis dugal ko ci bay boo xam ne fii ak 5 at, fii ak 5 at say suuf dinañ nasax. Su boobaa di nga xam ne liggéeyu loo xam ne taxaw na.
Amadou Kanouté, maa ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay sant yow it, Ndeye Marème.
Ma fàttali ne yow yaay directeur exécutif bu CICODEV Afrique.
Jërëjëf.
Afrique.
Jërëjëf.
Afrique.
Jërëjëf.
Afrique.
Jërëjëf.
Afrique.
Jërëjëf.
Afrique.
Jërëjëf.